Jërëjëf Noah, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, ah, woote leen. Sant Yàlla ba nga xam ni Sénégal am na télé boo xam ni yamale wuñu ko Dakar. Donc ah, li may faral di wax, Sénégal du Ndakaaru rek, ah, fépp la: Bakel, Kolda, Tambacounda, Ziguinchor. Boobu nag nga xam ni yéen a ngi ñu fay seetaan, fa la ñu jëm léegi ak carnet de voyage. Je pense que tey prétexte bi Bessel mooy li ñuy màggal tey di suxuk bateau le Joola. Alors 26 septembre, date repère la. Waaye Ziguinchor, jël nga horaire bi dem fa ba tey.
Waaw Pape Cheikh, bu ñu nee nag Sigi Sigi, Sigi Sigi nekk nag dëkk boo xam ne dëkk bu yanjoon la ci maanaam ci wàllum garab, mu nekkoon àll boo xam ne naatoon na lool. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Baynunke yi, ñu jóge woon nag Guinée Bissau, daal di ñëw nag nëbbatu ci àll bu yanj boobu. Àll boobu tey moom ñoom ñu ngi ko tuddee woon Sigi Sigi. Sigi Sigi nag ci Baynunk mooy nañu toog fii daal di nëbbatu. Ñu tuddee ko tamit Sinta bu Coora ci créole, Sinta bu Coora, nañu toog daal di fiy jooy. Kon nag dañuy dem fi nga xamante ne nag dañuy taamu tur bi di ko wax muy Ziguinchor, mu nekkoon àll bu naat ba tey ñëpp ñëw xaj fa, dëkk si fa. Foofu la ñuy dem tey carnet de voyage.
Ayca.
Ñu ngi lay nuyu lu bare bare.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyoo bi. Turu Ziguinchor, y a beaucoup d'interprétations. Maanaam nit ñi dañuy wax en créole, di wax en créole, mais au fait Baynunk yi ñoo fi njëkk, ñoom ñoo joxe turu Ziguinchor. Ñu njëkk dañu naan Isigichi. Isigichi en Baynunk, ça veut dire c'est une déformation de yaa ñu ngi fi. Isigichi mooy ñu ngi fi, ñu ngi fi mooy appellation Ziguinchor. Ñii dañ ko déformé ne Ziguinchor. C'est les Baynunk, les premiers habitants de la ville de Ziguinchor. Après les Baynunk, il y a les Balantes qui les ont suivis. Balantes ñoo leen ñoo si topp. Après Balantes yi, Joolaa yi soog a ñëw, yeneen races yi soog a ñëw, yëpp ba Ziguinchor lépp. Bépp race buy dund Sénégal am na Ziguinchor. Bépp race am na Ziguinchor, yëpp lañ fi def, maanaam séeréer yëpp daal, loo xalaatul am na Ziguinchor. Moo tax dëkk bi neex, amul problème, amuñu problème. Fii nag mairie bi, avant 1956, la mairie était rattachée aux quatre communes des autres mairies du Sénégal. Ñu ngi ko doon wax mairie mixte. C'est une commune mixte, commune mixte la. Et à partir de 1956, c'est devenu une commune entière. Et le premier maire s'appelle Jules Charles Bernard. Il a régné de 1956 à 1966. Bu mu fa jógee, Étienne Antoine Carvalho moo ko remplacé. Boobu mu ngi jël pouvoir bi 1966 ba 1977. À partir de 1977, ki ñuy wax Mamadou Abdoulaye Sy moo ko doon. Kooku régné na fii de 1977 à 1985. Quatrième bi nag muy Robert Sagna. Kooku jël na mairie bi de 1985 à 1900 en 2009, maanaam 25 ans, de 1985 ba 2009. Moom la Abdoulaye Baldé wutu boobu de 2009 ba fu ñu nekk nii, Abdoulaye Baldé moo fi nekk. Actuellement Baynunk fi, Baynunk yi dañ fi créé, après ñu raar ñu dem bu yenn uto bu xam Baynunk muy race boo xam ne su créé maanaam benn dëkk, su amee ay gan yu ñëw rek ñu dem, ñu bàyyi leen dëkk boobu ñu dem. Léegi nag bu ñu demee, actuellement mun nañu ne joolaa yi ñoo fa gën a bari, parce que joolaa yi dañoo ñëw fekk seen mbokk yi ba ëpp fi, comme ñu ngi jege seen localité yi. Ay Bignona aussi ñu actuellement joolaa ñoo majoritaire.
Mais ban langue la ñuy gën a wax fii?
Ah, Ziguinchor est cosmopolite parce que fii nous sommes des polyglottes, lakk yëpp la ñuy lakk, mais mun nañu ne Joola ou Socé, entre les deux, mais Joola moo dominé quand même.
Joola.
Waaw, Joola mooy, parce que les grands quartiers yëpp Joola la ñuy lakk.
Joola la.
Waaw.
Bu ñu xoolee Casamance, nekk na dëkk boo xam ne macha Allah dëkk bu naat la. Waaye tamit ci wàllum religion bëggoon nañu xam ndaxam donc catholique yi ñoom ñoo fi ëpp wala musulman yi?
Bon, si dëgg-dëgg musulman ñoo fi ëpp. Catholique nag, ils ont une forte représentation, mais musulman quand même ñoo Waaw, ak ils sont majoritaires.
Ñoo ëpp Casamance.
Waaw, parce que catholique yi yaa benn contrée la, benn zone la, benn zone bien spéciale, foofu la catholique yi gën a ëppee, mais si li gën a bari daal musulman yi ñoo ko moom.
Voilà, ñu xam lu ñu xamul woon grâce ak carnet de voyage boobu ñu amal ca Ziguinchor. Kon Baynunk yi ñoom ñoo sanc dëkk boobu.
Ñoom ñoo sanc dëkk boobu, Pape Cheikh. Maa ngi koy wax sànq, nee naa leen dafa nekkoon àll boo xam ne àll bu naat la woon, àll boo xam ne tamit bari woon na loolu lu ñu doon lekk, maanaam ay fruits yu bari. Ñoom nag ñu jóge woon Bissau daal di ñëw nag foofu toog foofu, ñu ne ñoo ngi fii léegi, fii la ñuy nekk. Baynunk yi nag nekk nañu maanaam ethnie boo xam ne ni ñoom fu ñu xas sanc ba pare, ñëpp ñoo fekk si leen ci, dañuy daal di dem tuxu dem feneen nekkaat foofu. Mais bi Baynunk yi ñëwee nag, ñi ci topp mooy balant yi. Ñoom tamit nag noonu la ñu mel, bu ñëpp ñëwee dëkk si ñu daal di dem. Joolaay nag ci la ñu daal di ñëw, parce que dañuy faral di dégg bu ñu nee Casamance rek ñu ne joolaay yi la. Joolaay yi dem nag ba aaki moom li nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, ndaxte dafa nekk dëkk boo xam ne ndox mi bari na lool, te tamit boo fa béyee li nga xamante ne moom mooy dund, macha Allah, ñëpp dañ ciy daal di barkeelu. Looloo tax nag joolaay, comme te dañ leen xamee ci béy ak liggéey, moo taxoon nag ñu daal di ñëw dem toogi ji foofu. Li gën a neex nag ci Ziguinchor moom mooy que ne Sinthiou Thiora mooy que tamit nag bu ñu xoolee si Sénégal tey, mun nañu wax ne bokk na ci région bi nga xamante ne ay nasaraan ñoom ñoo fa njëkk a nekk comme ay maire. Ñaari maire yi, kenn ki mu nekkoon portugais, kenn ki nekkoon ki nga xamante ne rek maanaam mun nañ ko wax der bu weex la woon, tubaab. Après nag ñoom Robert Sagna ak ñeneen nag, voilà, Ablaye Ba, voilà, muy noonu, kooku sama frère la.
Robert Sagna, Ablaye Baldé sa xarit et tout ça.
Kon nag loolu moom moo nekk. Mais tamit dafa am loo xam ne dafa Ziguinchor dañ ko fonk, muy li nga xamante ne moom mooy cosaan. Ndaxte village boo dem ci Ziguinchor dafa am chef, maanaam koo xam ne moom mooy diriger. Bu ñu xoolee lu ci mel ni roi Oussouye, nga daal di dem diggante Oussouye ak fi nga xamante ne moom mooy Kalabon. Kalabon tamit dafa am roi. Roi Oussouye nag, lan moo tax tey dañuy jël Oussouye ci benn exemple? Moom mooy roi boobu ngeen di gis tout le temps muy sol yére yu xonk, lépp dafa xonk te mu yor bale bi. Moom moo nekk roi Oussouye. Nekk na nit koo xam ne dafay dox ci jàmm. Waaye li ci gën a neex mooy que ne Oussouye kenn du sol lu xonk lu dul roi bi. Roi bi rek moom moo am droit sol li nga xamante ne lépp dafay rouge ci kaw ba ci suuf. Bu fekkee yow tey da ngay
Kon tey bu ma nekkoon Casamance buur laay doon de ah. Tey maa fi roi.
Waaw, di doo ko sol, doo ko sol.
Ah, doo ko sol, d'accord, ok.
Déedéet, même booy amoo droit sol lépp loo xam ne lu xonk la. Il faut que peut-être li ci xonk du ci bari. Parce que waa ma xool ma xool ma xool ma xool sa sañse.
Ok, waaw, tubéy ji dafa ñuul, ma woon la. Tubéy ji dafa ñuul, waaw, tu as vu ah.
Waaw, mais rouge bi yëpp dafa wàcc.
Lépp xonk la ah.
Waaw, lépp xonk.
Boo bëggee woon la ko ci kanam wala garaawul.
Non, grand bay après. Après Pape Cheikh, lu tax loolu? Parce que xonkaay boobu dafa am symbole bi nga xamante ne dafa am ci biir dëkk bi. Dafa am aussi lu muy sàmm, dafa am lu muy représenté, dafa am tamit nag la nga xamante ne boo gisee buur bi sol li nga xamante ne mooy lu xonk, am na lu xew.
D'accord.
Buy recevoir ay gan wala muy dugg bërëb ba nga xamante ne nag caméra mënu fa dugg.
D'accord, d'accord.
Waaw, boo demee ci rusu ci roi Kalabon bi, boo xoolee seeni colin bokkul. Moom dafay jël maanaam lu ci mel ni ay cuub rabal daal di koy sol ba pare dafa am seen tubéy yi bokkul. Maanaam sër bi dafa am nuñ koy takkee. Roi bi moom lay sol mbaxane bu xonk moom. Nuróowul ak ki nga xamante ne moom mooy sol yére yu xonk yi. Daal di yor tamit bale. Mais bale bi nga xamante ne roi bu xonk ki sol lu xonk li, bale bi kenn du ko laal.
Ah, moom rek ay téye baleem.
Moom rek mooy téye bale bi, te bale bi warul laal keneen, baaxul.
D'accord.
Kon loolu moom moo nekk Ziguinchor. Ziguinchor nekk tamit, bu ñu nee Ziguinchor dañuy wax la reine du Cabrousse, muy Aline Sitoé Diatta. Moom tamit boo demee Cabrousse, moom moo toog Cabrousse. Loolu moo tax ma ne la village boo dem ca Casamance rek, Sinthiou Thiora, am na koo xam ne moom moo fa nekk chef, dafa am lu muy représenté. Parce que dañ ko topp, sàmm ko, tettal ko, won ko yoon bi nu muy sàmmee dëkk bi. Loolu nekk na ci loo xam ne ni tamit Ziguinchor dëkk boo xam ne nit ñi dañ ko fonk lool ndax taaram, ndax jekkam. Looloo taxoon tamit ñu doon jël bateau bi di fa dem, ba tey bateau boobu daal di suux, Pape Cheikh.
Ma ngoog, tey date repère 26 septembre moo tax ci carnet de voyage bi Bessel waxtaane dëkk boobu di Ziguinchor laa naroon wax.
Waa Ziguinchor, waa Sinthiou Thiora wala Ziggy Ziggy.
Ziguinchor, Sinthiou Thiora, di dëkk bu riche ci wàllu histoire ba noppi itam naataange Casamance laal na diwaan ya fa nekk yëpp, ñoom Ziguinchor ak yeneen diwaan yooyu la nga xam ne ni yéen a nga àndandoo ak ñun. Jërëjëf Bessel ci carnet de voyage bi. Bu leen fàtte ni bu ngeen duggee léegi ñu jox leen seen yu baax. Ñu ngi nii ànd ci ak yéen fii ba.